Mbokki internetu Sénégal 7.com d'ici et de la diaspora, mbégte ak contentement la ñu ànd ak yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di fii si diwaanu Yoff. Di fàttali ne également ñu ngi si école élémentaire bi nga xamante rek moom moo di école Diamalaye, école 2 bu Diamalaye Yoff. Donc fi nga xamante ne rek moom moo di monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, fii la war a wootee rek, mooy école bi ngeen di seen noonu sama ginnaaw. Donc si fàttali bi ñu accès jot nañu daal di dugg rek si li nga xamante rek moom moo di si biir école élémentaire bi. Dispositif nécessaire yi ñu si gis mooy gendarmerie, ñoom ñoo fi daal di nekk, ñoom ñoo daal di gérer rek li nga xamante rek moom moo di sécurité bi. Waaye nag bi ñu duggee également, waxtaan nañu ak ñoom rek ngir ñu mën ñoo may ñu def li nga xamante rek moom moo di suñu daal di liggéey. Waaye li ñu xamal ne rek moom moo di mbir yi jàppandewul rek ngir ñu mën a am accès si biir ngir décrire situation bi. Waaye li ñu mën a wax mooy fii ñu taxaw nii daal mooy école bi nga xamante ni mooy école 2 bu Jàmmalaay. Fii la Seydina Issa Laye Samb fas yéene wootee ndikki ëllëg si élection yi 31 fan si 14e législature yi. Donc dañuy fas yéene rek dem xool lan mooy doon jàngatu askan wi, lan mooy doon également baatu askan wi si li nga xamante ni rek moom moo di si campagne bi ñu génn, rawatina nag si vote ëllëg yi, lan lay doon ak lan mooy nekk seen kàddu exactement si li nga xamante rek moom moo di si vote ëllëg yi. Ma ànd ak Fallou rek ñu xool li nga xamante rek moom moo di askan wi, ñu ñëwaat ak yéen. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi taxaw fii si buntu école 2 bu Jàmmalaay. Alors fii nii la Seydina Issa Laye war a voté suba.
Waaw, fii la Seydina Issa Laye war a voté suba, incha Allah, ci kàttanu Borom bi.
Ndax mën nañoo xam bureau de vote am?
Non, bureau de vote am nag man leeruma 100 % parce que man maa ngi voté école 5, waaw.
D'accord. Déjà bi ñu génnee si li nga xamante rek moom moo di campagne bi, ban jàngat ngay def d'abord d'une manière très ramassée?
Waaw, man jàngat bi ma ci am mooy que citoyen yi nañ yeewu te xam ni ñun ñëpp benn lañ. Dërëm bi génnul gaal gi. Sénégal Sénégal la. Parce que tey jii nii kii farax Seydina Issa wax, kii farax Diouf Sarr, kii farax nangam, ñëpp Yoff lañ dëkk. Kon bu ñu dara jaral comme dóorante xeer, xeex, xuloo, man pour man jaru ko quoi. Parce que ñun ñëpp ay citoyen, ñun ñëpp lu baax lañ bëgg. Ñun dañuy xool ki nga xam ne nii tey mooy suñu arrangement, moo ñu mën a defal lu baax rek, ñu ànd ak moom. Waaw, loolu daal lañ si amoon moom luñ.
D'accord. Fi ne nii suba fas yéene nga daal di pare rek ñu dem defi sa devoir citoyen.
Si kàttanu Borom bi, comme citoyen moderne.
D'accord. Ndax amoo jafe-jafe si naka la ñuy voté ñooñu ak liste yeeg yooyu?
Non, aw ma si benn jafe-jafe. Waaw, man moom damay voté nice normal, waaw.
Boo defee sa jàngat si campagne bi, ndax jàpp nga ne dina yombee noonu si yenn coalition yi, lu si mel ni Yewwi nga xamante ne Seydina moom mooy maire dëkk bi, ndax jàpp nga ne dina yombee noonu rek pour ñu daal di gagné waat li nga xamante rek moom moo di élection yi?
Non, am nañ si yaakaar, mais ku ko gis xam ne élection mosul yomb, parce que ku ne di nga def effort bi nga am yëpp, mais après que le meilleur gagne, ndax Yàlla mooy décider. Ñun jaam ñi dañuy dem def suñu devoir rek, après lu Yàlla décider ñu nangu ko te xam ne noonu la waroon a demee. Waaw, loolu la ñuy.
Amee looy joxe comme message à ce que ñu gën a saytuwaat si li nga xamante rek moom moo di élection yi, lan lay doon?
Mooy li may wax rek, buñ nangu kenn nax ñu. Ku ne na demee ak confiance boppam, ku ne na demee ak gëm-gëmu boppam, ñu bañ a déglu rumeur yi daw, parce que tey jii nii tamit ku si def ndax intérêt, après gaañ buy am sa kaw lay dalaat. Ku si nekk na xool li nga xam ne tey jii mooy devoir am, mu def ko, xuloo bañ a am, xeex bañ a am, te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Yoff. Waaw, ñoo bokk Sénégal daal.
Bi mooy sa ñaata yoonu élection législative ngay voté?
Bi mooy sama quatrième fois.
Quatrième fois.
Bi mooy sama quatrième fois, parce que yeneen yu si bëri doonu ma woon fekk fii, dama doon nekk Mauritanie, affaire yooyu, te daanu ma voté foofu, wax dëgg fa Yàlla. Mais bi mooy sama quatrième fois Sénégal fii.
Xanaa dugg si bisimilahi rahmaani rahim rek, génn si alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu teel a voté ji, dem voté ji, delluwaat dem toog suñuy kër. Yàlla def si jàmm. Ki nga xamante ni moo nar a gañe, Yàlla xam na ka. Ñu def ko si jàmm ak salaam, ñu bañ a xeex, bañ a xuloo, bañ a ngiiroo, bañ a ŋaayoo, parce que lépp si jàmm la xaj. Ñun ay jullit lañ, te réewu jullit moom jàmm rek moo fa mën a am. Yàlla jàppale ñu, ñu voté si jàmm ak salaam, dellu si jàmm ak salaam rek.
Fi mu ne nii suba noppi nga ngir rek mën a dem dugg si urne yi, si bañ gàcce bi, ngir mën a sànni sa xob?
Incha Allah, di ñaan Yàlla rek, Yàlla ba ñu fanaano jàmm ak salaam. Boo xëyee sangu ba set, ndékki ba suur, dox ndànk dem voté ji. Ku ne yaa xam ne ki nekk sa xol, boo demee ba sa bañ gàcce ga, nga xool ki nga bëgg a voté, nga voté ka, parce que ñun ñëpp Yoff, ñun ñëpp benn la. Ñu def ko nu mu gën a rafete rek, Yàlla defal ñu jàmm rek, Sénégal jëm kanam.
Boo jàngatee campagne bi ñu génn si coalition yi, ndax jàpp nga ne xel dal na ngir suba jàmm jooju noonu ñu gisoon si élection, si campagne électorale bi ñu génn, ndax jàmm jooju yaa ngi koy sàkku ngir ëllëg rek mu daal di amal?
Ah waaw, man de am naa si yaakaar.
Am naa si yaakaar ne Yàlla na si def ndox mu sedd guy ni galaas, comme bii passé bi ñu génnee élection mairie rek. Ni si defee Yàlla def ndox mu sedd guy, Yàlla defalaatal ñu ko si élection député yi mu sedd guy ni galaas. Ndax jàmm rek si la lépp xaj. Boobaa suñu xel dal, suñu xale yi doom mën a dal, ndax ñun tamit ay jaboot lañ. Bu jàmm amee rek ñun ñëpp dañuy nekk si jàmm, suñu doom ne si jàmm. Yàlla nañu Yàlla jàppale rek.
Bëri na ñuy wax naan député yi bu ñu demee assemblée duñu teewal askan wi, foofu la ñuy nekk di voilà di xeex wala di xuloo di saaga. Tey lan ngay wax si loolu?
Ah, man day dama naan mën naa am, mën naa bañ a am, parce que ñun tamit ñi nga xamante ne war na leen jël tabbale xaalis sànni leen suñuy xob, am nañ si ñoom yaakaar, ndax war nañoo mën a teewal assemblée, war ñoo mën a jàppale foofu.
Lan ngay ñaax député yi nga xamante ñoom ñoo war a dugg si 14e législature bii ñu ne?
Ah, kii xamante ne moom la fa Yàlla teg, bu demee ñu geesu askan wi, ñu xeexal askan wi, duñu waxal, ndax ñoom foofu ñoo fa suñuy tànk, ñoo fa suñuy loxo, ñoo fa suñuy bët, ñoo ñu fa nekkal. Ñu leen jàppalee ba ñu falu, ñoom tamit bu ñu demee ñu geesu askan wi, du ñu jàppale ñu tamit foofu, nekkal ñu foofu lu war si li askan wi bëgg, ñoom ñu taxawal ñu si. Ah, man da sama gis-gis. Ah, yal nañu Yàlla jàppale, Yàlla yóbbu ñu say jàmm salaam, ñu voté si jàmm, ñëw si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Mooy comme ni ko Roxee waxee rek, ay suñu mag la, suñu lépp la, xam nga. Te Yoff benn bokk la, kenn mënu ko xar ñaar. Ba Ngor ba Wakaam lépp benn la, benn lébu gi la. Mais kon lépp nañ ko def si jàmm ak salaam. Suñu maire yi ñun ñooy fale, ñooy fale. Ñun ay jeunes lañ, on est jeune. Jeune bu si ne liggéey nga bëgg jariñu, dimbali say waajur. Kon il est que tamit ñoom ñu geesu jeunes yi, ñu delluwaat ginnaaw, ndax jeunes yi tamit ëllëg ñoom am na lu ñu war a gérer, jeune bu si ne. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel, ñu xam nga ñu bañ a dox si caaxaan, ñu dox si dëgg, ñu xam ne politique mën na yàq, mën na defar.
D'accord, si loolu lan ngay lan ban, c'est-à-dire boo doon joxe message pour député yi nga xamante ñoo war a dugg si 14e législature bi, lan lay doon?
Lan lay doon? Bon, maanaam Sénégal dañ war a déggoo si benn kàddu, déggoo it si benn mbir, parce que ñun ñëpp fii leen dëkk, fii leen juddoo, fii leen màggee, fii leen yaroo. Amuñu États-Unis, amuñu France, amuñu Amérique, amuñu dara. Sénégal leen am. Kon lépp lépp ñu def ko si benn, si benn leen war a def lépp, ñu booloo bokk ndey bokk baay, ñu xam li jeunes yi bëgg, ñu xam tamit Sénégal aussi lii leen bëgg, ñu def loolu noonu quoi, liñ bëgg si jàmm, ñu bàyyi xuloo, bàyyi xeex, parce que loolu toon tamit amul njariñ. Man fii laa bokk, bokkuma fii, man bokkuma fenn. Xam nga fan laa bokk? Kii defar dëkk bi, man foofu laa bokk, ak kii nga xam ne dafa nangoo jàppale jeunes yi pour ñu am liggéey, am métier bu baax, di dimbali seeni wayjur, yor seeni soxna ak seeni tuutànk. Ñu wàññi xuloo bi, wàññi xeex bi, ñu yokk liggéey bi, yokk doole ji, ñu doon benn ñun ñëpp, waaw.
Alors ëllëg noppi nga ngir dem wote ji? Ëllëg noppi nga ngir nga dugg si mbañ gàcce?
Dem, incha Allahu rabi, ëllëg noppi nañ pour dem taxaw pour voter, bu neexee Yàlla ak Baye Laay, voter si jàmm ak salaam, waaw, parce que fii dëkku Maam Limaamu Laay la, jàmm leen fi soxlaa, xam nga, ah waaw, jàmm ak salaam ak liggéeyal Baye Laay, loolu leen soxlaa si dëkk bi, xam nga. Gars yi nag nañ geesu gars yi, ñu jàppale gars yi, te xam ne tax ñëwuñu pour xuloo, wala ñëwuñu aussi tamit pour xeex, wala ñëwuñu aussi tamit pour def dara. Dañ ñëw aussi, xam nga, kenn la ñuy votel, moom la ñuy votel pour mu jàppale ñu, jàppale dëkk bi kese. Loolu kese leen soxlaa si vote bi, soxlaa ñu si leneen, xam nga. Demee ñu ngir intérêt wala demee ñu tamit ngir dara. Xam nga si la la ñuy demee? Ngir ku ñu jàppale, jàppale tamit dëkk bi, parce que Yoff, xam nga, am na lu mu soxlaa lu bëri, te li mu soxlaa lu bëri, maire bi moo ko si war a taxawal. Bu dul maire, loolu noonu du baax. Kon maire bi moom la ñuy waxal, mu geesu jeunes yi, jàppale jeunes yi, ànd ak jeunes yi liggéey, dëkk bi gën a avancé, ñu nekk si jàmm ak salaam.
Waaw, noppi nañ kay, incha Allah.
Ndax yow mës nga voté?
Man non, pas encore.
Demee di nga voté ci xanaa?
Bëgg naa ko de, incha Allah.
Mais di nga ko def de suba moom, sa devoir di nga ko remplir, incha Allah.
Waaw, dinañ ko def kay, incha Allahu rabbi.
Alors bu ñu ñëwee si élection législative yi, donc ëllëg la incha Allah, yow en tant que citoyenne sénégalaise, lan nga siy wax?
Ah, liñ si wax kay lenn rek la, mooy ñu def lépp si yar, def ko si teggin. Di ko ñaan sama mbokk jigéen yi, di ko ñaan ñëpp ñu def lépp si dal, def lépp si teggin, waaw.
Lépp am si jàmm, ndax réew mi jàmm fi, jàmm daal si la lépp xaj, te réew mi réewum jàmm la. Mais ñaan ñu def lépp si jàmm ak salaam, si yar ak teggin.
Bu amoon message booy jox sa morom jigéen ñi, rawatina jigéen ñi nga xam ñoom ñoo nar a nekk député si Assemblée nationale bi, ngir ñu taxawal leen yéen en tant que jigéen ñi, lan ngay ñaan pour ñu xeexal leen?
Ñun ñu jàppale ñu rek, waaw, ndax ñun amuñu lu dul jàng. Tamit suñ jàngee ba pare, ñu dimbali ñu, ñu mën a kii daal, mën a dooni dara ëllëg, parce que tamit li ñu fi gis bari na. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy jàng ba découragé, dagg seen jàng, parce que amuñu ay moyens yi ñu leen mën a. Te jigéen tamit ci réew mi la bokk tamit, li góor war a mën a am, jigéen war na kaa mën a am. Waaw, ñu ñaan Yàlla tamit ñu dimbali ñu si jàng mi tamit. Waaw, duñ dimbali ñu mën a doon dara ëllëg daal, jàppale ñu, mooy loolu, waaw.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon si Sénégal 7?
Ah, lii moom ñu ngi koy rafetlu bu baax, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax ku si nekk am nga lu la loo bëgg a wax, te lii tamit macha Allah, ca kaw sa kanam rek ngeen ñaanal Yàlla.
Voilà, ñoo ko gisandoo, mbokk internetu Sénégal 7.com d'ici et de la diaspora. Di ngeen déggee rek kàddu yi nga xamante ne rek askan wi fi yeewoo ñoo ko yëkkati rek jëmale ko si élection ëllëg yi, jàpp 31 si weeru juillet bi ñu nekk nii. Mu nekk ay élection yoo xamante ni rek ëllëg incha Allah la ñu daal di fas yéene dugg si mbañ gàcce yi rek ngir mën a sànni xob. Donc mu nekk loo xamante ni kàddu yi kenn ku si nekk rek yëkkati nga ko, wax sa gis-gis. Donc di leen fàttali ne ñu ngi woon fi nga xamante rek moom moo di si précision fii si Jàmmalaay, donc école bi nga xamante rek moom moo di école de Jàmmalaay bu Yoff. Fii nag fi ñu nekk nii, fii la Seydina Issa Laye Samb, maire bu donc bu Yoff, war a wotee ndiki ëllëg rek incha Allah. Donc di leen jox dig daje rek ba beneen centre, ñu fas yéene rek daal di dem c'est sa diwaanu Baobab, foofee nga xamante ne Barthélémy Dias foofu la war a wotee. Ñu ñëwaat ak yéen léegi-léegi si kanam lay doon incha Allah. Jaa ngeen mbokk internet Sénégal 7.com d'ici et de la diaspora, vous êtes en direct fi nga xamante ne rek moom moo di fii si diwaanu Baobab, rawatina école élémentaire bi nga xamante ne rek moom ngeen di seen noonu si sama ginnaaw, mu nekk école Mass Massaer Niane 1. Fii nag fi ñu nekk nii, fii la Barthélémy Dias, maire de la ville de Dakar, war a daal di ñëw rek ngir mën a def li nga xamante rek moom moo di devoir citoyen ndiki ëllëg rek incha Allah lay doon. Donc di leen fàttali ne rek ñu ngi woon fële nga xamante rek moom moo di si diwaanu Jàmmalaay Yoff, foofee nga xamante ne rek foofu lañ nekkoon tout à l'heure. Gis ngeen également image yi ak réaction yi. Donc ñëw nañ fi nga xamante ne rek exactement moom moo di fii si diwaanu Baobab. Donc comme ni ngeen ko gisee nii rek, fii nag moom dispositif sécuritaire bu mucc ayib lañ fi gis, ndaxte bi ñu daal di duggee si biir rek, man ak sama caméraman bi Fallou, dugg nañ ba si biir xool li nga xamante rek moom moo di situation bi ak li nga xamante rek moom moo di nañu daal di organiser rek mbir yi si biir. Waaye daal gis nañ ne police ak gendarmerie daal da déjà jël nañ matukaay boo xamante ni bu mucc ayib la ngir rek bañ a daal di dugg def fa li nga xamante rek moom moo di reportage. Donc loolu la waral mbokki internet yi ñuy seetaan si Sénégal 7.com d'ici et de la diaspora taxaw fi nga xamante rek moom moo di si buntu école Mass Massaer Niane 1. Donc fii nag mooy centre de vote bu Barthélémy Dias. Di leen fàttali nag Barthélémy Dias mu ngi war a wootee rek ndiki ëllëg si bureau de vote numéro 1, comme ni ñu ko defee woon rek si élection locale yi ñuy weesu rek. Donc mu nekk loo xamante ni moom ngeen di gis ci si buntu école bi. Donc dinañ daal di bouger rek, xuus xool ñi nga xamante rek ñoom ñoo di askan wi nekkee si diwaan bi di Baobab, xool ñoom it lan mooy doon seen i kaddu ak seen i réaction par rapport ak si vote yi nga xamante ni rek ndiki ëllëg la. Su noppee rek ñu daal di ko dëgtal suñu micro, xool exactement yëf yi naka la nar a tëddee. Kon nag dañ leen di bàyyi rek ngeen xool li nga xamante rek moom moo di image yi, ñu dem xool li nga xamante rek moom moo di askan wi, kaddu yi nga xamante ni rek moom la ñuy yëkkati ak gis-gis par rapport ak élection yi ndiki ëllëg rek le 31 juillet incha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di sant bu baax. Ñun tam, man tam maa ngi leen di nuyu.
Alors ñu ngi fi nga xam ne rek moom moo di école élémentaire Mass Massaer Niane 1. Fii nag la Barthélémy war a voté ëllëg. Naka nga gisee fi mu ne nii dispositif bi ak préparatif yi ndikki ëllëg rek ñu daal di dugg si mbañ gàcce?
Waaw, man moom li ma yaakaar mooy pour man lépp dina jaar yoon, teg si yoon, jàmm am, ñu dem voté ci jàmm, ku nekk ki nga faral nga voteel ko si jàmm. Loolu daal laa xalaatagum. Waaw, bien vrai que Pastef laa àndal, ñoom laay jàppale parce que gis naa seen vision et puis comprendre naa fi ñu bëgg a yóbbu réew mi. Mais li may wax rek mooy actuellement sénégalais yi, man même bu ma nekkoon APR ak li fi jot a jaar ci député yi, pour man te nga bëgg réew mi, gëm réew mi, coow li lépp Yewwi Askan Wi nekk majorité assemblée mooy suñu moo gën a wóor quoi. Pour man ñu xam ñi ñiñ fi tegoon di leen jox suñu xaalis, lan lañ ñu defal.
Jàpp nañ 13e législature bi, député yi daa ndëkk moo nekk législature bu gën a yées, si fekkee ne mun naa ko nga jégal ma ci kàddu gi, parce que bu ñu gisee xeex yeeg saaga yeeg yooyu noonu. Est-ce que jàpp nga ne 14e législature bi foofu la ñu war a xaaraat suñ li nga xamante rek moom moo di suñu député?
Non, foofu moom xaaruñu leen fa. Lu tax xaaruñu leen fa? Parce que li fi jot a jàll lu bari, boo gisee sax xale yi di mer, xale yi léegi dañoo comprendre lu bari, xam ni waroon nañ mën dépasser fii bu yàgg. Ñun xam nañ ci dara te lu yomb la. 1 plus 1 égale 2 kese la, lu yomb la. Du ay affaire ay intellectuel ak ku am xel bu set. Buñ ko yóbboo foofu, amul APR la, amul kële la, amul kële. Boo yéenee dëkk bi ci lu baax, rôle li ñuy wax ci député quoi, rôle bi dëgg di nga ko def mooy di contrôler. Mais ñun gisuñu luñ fi contrôler et puis dara leeru fii Sénégal. Li fi jàllagum yëpp, doo xam sax léegi lan mooy dëgg. Mais li ma leen xamal ma xamal mooy Ousmane Sonko mii, bu ñu rëccee, ah, nañ dem. Bu ñu rëccee, ku nekk après nga xam ne rek yow da nga see participer pour ñu ñàkk ko quoi, jàpp nga ci. Mais moom moo fi nekk, man moom loolu laa.
Pare ngeen carrément demee pour, voilà, pour majorité bi, comme ni ngeen koy utee, ni ngeen ko doon waxee ci campagne yi, ngir ngeen am majorité à l'Assemblée?
Sama sëriñ, pare nañ ci. Da nga maa fekkoon sax mooy discuter fii, moo tax aw ma inspiration noonu sax ak gars yi ci di leen xamal quoi, parce que man mënuma gëm ni yow lenn rek daf ma metti déjà. Man suba ëllëg bu ma sañoon samay doom gën ma man boog. Gars yi bu ñu iñaane seen ndono yi di xool seen intérêt kese, nañ xool pour ëllëg, parce que man mii di wax ak yow, pays yi ma def Europe bari na, mais métro yooyu ñun ñuy dugg di liggéey dem ak a ñëw, ñan ñoo ko defaral? Jeunesse su européen yi ñi passé. Kon ñun man, pour man, dama war a liggéeyal sama doom pour ëllëg. Bu ñu égoïste, bu ñu iñaane suñuy ndono, na Sénégalais def loolu seen bopp. Bu ñu iñaane suñuy ndono, nañ jàpp loolu, parce que ñoom lu ñu gëm yor seen wecc néew ñu bu kenn takk jabar, mais na nga fekk nga mën ko. Mais ñoom takk fase ay oto ay kii, tubaab yi dañ kaa xoslu ba mu taxaw. Loolu ñoom iñaan nañu seen ndono quoi. Ci li ma bëgg a wax, mënu ma wax li nekk si man yëpp quoi, mais man li ma doon gis Europe, loolu laay yéene sama njaboot ëllëg, njabootu keneen. Bu ñu iñaane suñuy ndono, loolu nag ngeen ko gën a tas, yéen journalistes yi. Bu ñu iñaane ñu war a donn métro yi suñu lu tax.
Lan la tekki? Lan nga bëgg a wax?
Non, dama gis immigré yëpp mënuñoo dof. Gis nañ différence, xam nañ ni defar réew lu yomb la. Saa waay, 1 plus 1 égale 2 la. 1000 francs laa la dénk, defaral ma ci. Boo ci ndugee ba pare, war nga ma mën a leeral. Dafa yomb. Te fii, wax dëgg Yàlla, bi fi Macky Sall toogee ba léegi lépp lëndëm. Man dafa am benn affaire bu moo dal, dafa yàgg. Man Macky dama daj lu nekk pour mu falu, ndax li ma doon wax dama ko gëm. Macky bu ñu jàppee ni man dama jàppee ni dama ko baaloon li passé, ndax mi ngi woon fële, mi ngi woon fële, mu ñëw ñu ne xam na lépp, mën na ko. Kon bu nee 5 ans laa war a def, man boobu laa ko bàyyee nag. Bi mu ko waxee defu ko. Dama toog ak ay tubaab ak ay ñag, ñu ne ñu ma ne leen: "Ah, suñu président bi de lii dina ko def." Est-ce que xam la Europe, tubaab bi ne: "Ah." Xam nga tubaab lu nit wax pour moom dina ko mën a gëm quoi. Tubaab bi ne ma: "Ah, mën na nekk." Ñag bi ne ma: "Ah, ñun africains yi duñu changé." Ma ne ko: "Non, non, ñun suñu président dina ko def." Defu ko. Loolu moom a gën a métti. Boobu nag laa bàyyi Macky Sall. Damay wax rek te Yàlla tax. Est-ce que xam la ci laa ko bàyyee, parce que loolu mënoon na nekk. Ci laa xam ne ñun fi ñuy dem baaxul, moo tax mu demee nii. War nañ mën dépasser fii. Dangay xool suñu affaire zircon, suñuy pétrole ak yëpp, dara dara leeru si. Te après am na affaire boo xam sax war nañ ko leeral, mooy li ñuy wax ci affaire xaw ma lu ñu signé pour Bill Gates, xaw ma ay affaire yu ñu pour affaire bay daal, dama comprendre.
Maanaam wàllum transformé waat légumes yi, bu ko defee mu mën a am jëmmu màgg.
France signé na ko? Est-ce que France signé na ko? Bu ko France signé wul, Macky Sall bu mu ko signé de, nañu bàyyi ñu bay bio quoi, lu baax pour avenir u nit ñi ak avenir u xale yi. Est-ce que man sëñ bi daal.
Barthélémy fii la war a wotee ëllëg incha Allah, bureau de vote numéro 1. Boo xoolee élection locale yi weesu, jëloon na raw gàddu gi. Est-ce que am nga yaakaar ni ëllëg dina ko defaat la même chose, soit rupture lay doon wala lu muy doon?
Ah, man de li ma yaakaar, parce que damay toog ak waa Benno, ñun lu ñu politique politique ay gaañ lañ, mën nañ werante wax yëpp, mais ay gaañ lañ. Est-ce que xam nga ñoom seen biir am na si ñoo xam ne dañ ni génn nañ seen xel Dakar.
Ci yeneen la ñuy werante boog, barki Rasulullah.
Ñoom daal fi ne ni amuñ yaakaar ne dinañ gagné Dakar.
Dakar moom saawaay bu doublé wul 150 yi muy wax, ah, dina doy waar de, ndax damay toog ak waa Benno, dañuy nekk ñun ñooy ànd xale ba léegi, te ñoom dugg nañ kër yëpp. Waaw, loolu moom.
Yow suba fan ngay wote?
Man case tout petit, waaw, incha Allah.
Noppi nga rek ngir mën a xëy fajarteel dem dugg si mbañ gàcce?
Incha Allah, noppi naa def ko moom pour sama njëriñu réew ak xale yi. Man futur bi laay xalaat, man xalaatuma sama bopp, ndax Yàlla sutur lu mu dee dee suturaal na ma, mun naa lekk, mun naa naan, am na fu mu mun a daw, mun a kii. Bu ma rombee, bu may tukki, bu ma rombee région yooyu, sama xol day jeex, ndax damay xam mënoon nañ dem, am na lu ñu xam, am na lu ñu xam.
D'accord, lan ngay xaar ci 14e législature bi, député yi nar a ñëw?
Député yi daal, li ma leen di ñaan mooy bu ñu ñëwaatee, nañ seet li ñuy def yëpp, nañ ci xool Yàlla, nañ ci xool Yàlla quoi, teg affaire yi si yoon yi fi amoon bañ fee amati, te ñuy leeral, nañuy leeral, nañuy leeral. Ñoom ñooy signé pour Macky Sall mun a yor xaalis, ñoom ñooy signé pour ñeneen ci budget, seeni budget. Ñooñu tamit retour war nañ koy am quoi, ñu leeral ñu. Man immigré laa, man commune ba ma dëkk, maire bi si boppam chaque année mu yónnee ma lettre, wax ma ni lii laa def ak lii ak lii, te man du ma tubaab, du ma tubaab. Pourquoi ñun mënuñu def loolu? Dafa yomb de, sëñ bi, dafa yomb, dafa yomb de, billaahi. Yéene rek, yéene rek la, yéene rek, yéene boo ko yéene da nga koy def, ndax fi mu nekk ay dof nekkatuñu fi nag.